حمدي وشكري لمن كل به صار له ردا دون سوء هند زرزار. حمدي وشكري لمن كل به صار له ردا دون سوء هند زرزار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bu ngeen déggee nag loolu nga xam ni mooy xasida yooyu nu ubbee, xam ni la daa baaxoo di xew moo xeweti, muy bisub sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Makaarimal Axlaax di ko amal. Ñu ngi nuyu nag mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom lañu feggool, di jëwriñ Sëriñ Mbàkke Madina Ngom, ñu gën koo xam ci Mara. Ñu ngi nuyu bu baax Sëriñ Moustapha Diop, nu yóbbaale mbooleem daayira Makaarimal Axlaax. Nu fas yéenee def nag woote bi ci bis bu tedd bii nu jëm, di yëkkati nag kàdduy woote jëme ko ci kilifa yi nga xam ni ñooy kilifa yu dëkk bi, waaye di ci jiital nag kilifa ak yoonu murit muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéeral ko ci barke borom Touba. Sëriñ Mountakha li mu naalal Sëriñ Touba, yàlla na ci def lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Waaye di ci teg Sëriñ Saliou Touré mi nga xam ni moo nekkal Sëriñ Touba fii ci dëkk bi, di ci jiital nag taawam di Cheikh Ahmadou Bamba Touré ak njabootuk Sëriñ Saliou Touré gépp. Di ci teg Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke moom Sëriñ Mbacke Madina, ni nga ko ci teg di ko woo ak njabootuk Sëriñ Mbacke Madina gi ci dëkk bi yëpp ak njabootam gi ci dëkk bi yëpp. Ndax ku wax Makaarimal Axlaax tudd Cheikh Mouhamadul Amin Baara, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di ci teg soxna Saybatu Aydara moom Cheikh Abdoulaye Yaqin Aydara ak njabootu Cheikh Abdoulaye Yaqin Aydara gépp. Di ci teg njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke gi ci dëkk bi, di Serigne Daouda Mbacke ak njabootu Cheikh Mourtada gépp. Di ci teg Serigne Khadim Lo Gaydel ibnu Serigne Moustapha Modou Issa ak njabootam gépp. Di ci teg Serigne Cheikh Lo moom Serigne Cheikhouna Lo moom Serigne Modou Lo Dagana. Di ci teg njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi, te Serigne Cheikh Ngounda Fall, Serigne Moussa Fall ne ca bopp ba moom Serigne Mbacke Fall, Serigne Cheikh Ngounda Fall yor kàddu ga ak liggéey bi. Noo ngi ciy teg njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di woo nag Mbooleem kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk dëkk bi ci wàllug sëriñ bi, ñoo ngi woo bokki jullit yépp, di woo mbokki taalibe yépp, waaye rawatina nag goxub Ersan ak Daaru Salaam. Ku xam Makaarimal Axlaax xam ni tur wi ñu leen woowe dañu ko wuyu. Waxtu wu nekk ñi ngi ci xaside yi, ñi ngi ci alxuraan ji, ñi ngi ci xaside yi, ñi ngi ci lépp loo xam ni ndigali Sëriñ Tuubaa yi la, ñi ngi ci tàggat ndaw ñi, fas yéene leen a teg ci ni ko sëriñ bi bëggee. Kon ñu ngi ciy woo nag mbooleem mbokki daayira yi nga xam ni ñoom itam danoo nekk fii ci gox bi, aju ci mbooleem fédération yépp rek. Xam naa ni incha allahu rabbi bu Sëriñ Moustapha jëlee ba kàddu gi jàll, dina gën a woote woote bu gën a jàll ci mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom la ñu seqal bis bi, di seen mbokki kuréel yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem dëkkandoo yi, mboolem Thiès ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax a baax ci njiital jëwriñ Serigne Mbacke Madina Ngom. Kon mu mel ni bu ngeen ñu gisee waat rek ci DMA TV, ngeen xamaat ni bis bañ daan ànd ak yéen moo ñëw, muy yemook dimanche 30 avril, mu yemook kon dimanche bii ñu jëm. Kon ñu ngi ciy woo mbooleem jullit yi, mbooleem taalibe yi, képp daal kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ñu ngi la ci woo. Kon nag bis ba moom agsi na ba noppi, ñu ngi ciy woo ñëpp. Képp ku ñu gisul rek wala dégguñu, na nga xam ne woote bi moom mooy sa woote. Kon nag noonu la ñuy wootee ci turu conservatoire, jëwriñ di Serigne Fallou Seck. Kon ñu ngi woo mbooleem daayira yi nga xam ni wër nañu, ñoom sax ci bis bi lañ bokk, daanaka ñooy ànd di def ay daayira di taxawal lépp. Kon ñoom bis bi seen bis la, comme niñ ko waxee woon rek, fépp fuñ ci yem daal nañ xam ne ñoo fa yemale seen bopp, waaye fas nañoo yéene ànd ak ñoom bis bi, muy daayira Miftaaxu Nasri, di daayira Nuuru Daarayni, di daayira fédération Xidmatul Xadim waa Kër Sëñ Seex Lo, di daayira Safinatul Amaan, di daayira Taysirul Asir élèves yi. Noonu tamit la ñuy woowee mbooleem daayira yi nga xam ni moo ñu wër, mel ni Majmahun Nurayni Touba Kees, di woo it Majmahun Nurayni Touba Xasida, di woo Isbu Tarxiya, di woo Ahmadou Mohniyan ak mbooleem daayira yi nga xam ni daal baaxoo nañ di ko àndeek ñoom bis bi. Mel ni suñ limee rek duñ matal. Di woo it daayira Jaaribatul Maraaxib, njiit la di Sëriñ Aline. Di woo it daayira Taysiirul Asir. Kon daal mboolem daara yi daal mënuñoo lim ñëpp, waaye ñu ngi leen di woo ci bis bi, di leen ci tàllal loxo, fas yéene koo ànd ak ñoom. Bu ko defee programme bi nag niñ ko bëgg a tëralee, te at mu jot ñu baaxoo ko xam, buñ xëyee daañu wàcce kaamil, jàng alxuraan, moom la ñuy ibbee bis bi. Buñ noppee dinañ jàng Nuuru Daara ni nga xam ni ku mel ni sëriñ Kàbb ak sëriñ Ahmadou Bamba ak mbokk taalibe yi nga xam ni dina ci faral di ànd ak ñoom, ñoom ñoo koy jàng. Buñ demee ba Nuuru Daara bi noppi, dinañ fas yéene ubbee ci njàngum kuréel yi. Kon bu ko defee loolu la ñuy wéyal ba kuréel yi mat. Bu ko defee waxtaan wi it sëriñ Fallou Guèye moom moo koy yore ak mbooleem jàngkatu aw yi, mbooleem jàngkatu rajas yi. Waaw, moom daal bàyyiwuñu kenn. Bis bi daal ñi ngi ñaan suñ boroom defal ñu ci ngërëmal Sëriñ Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk taalibe yi, ma leen ziar bu baax a baax a baax, di jiital ziar bi nuyoo bi suñu jëwriñ Mara Ngom. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram.
Ba bépp naar bu mu naar jëmale si daara ji rek, Yàlla may ko lu kawe njottam, barke Seex Xaadim. Noonu leen jaar, noonu leen ziar tamit jëwriñ Omar, jëwriñ ëhlu Baye Fall. Daanaka kàddu yi moom moo ñu ko sant, moom tamit ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ziar soxna yu bokk ëhlu Baye Fall yëpp. Suñ si limee soxna Coro, soxna Mati Kay, daanaka yóbbaale na ñëpp. Waaw, bis bi nag daanaka ñun ñooy Baye Fall yi. Waaw, ñun ñooy féete si waañ bi. Bépp lépp loo xam ne suñ ko defee dina def bis bi jag rek, incha Allah ñoo ngi si. Te bis bi nu naan demee rek lay demee. Waaw, ñoo ngi si woo mbokk Baye Fall yëpp nag. Bépp Baye Fall bu dégg suñu kàddu, boo xam ne sa xel daa naaj si waañ, ñoo la siy woo. Waaw, bis bi nag daanaka nu ñu ko daan defee rek li ngay defee. Waaw, di leen togg ñam yoo xam ne daanaka mbengeen yi seen xel dina dal. Moom mbengeen yi ak faaleen yi moom su seen xel dal bu baax a baax a baax a baax. Xam nga lekk yi dina doy, naan yi dina doy. Waaw, su seen xel dal bu baax a baax a baax. Bis bi gudd ajuma bi tamit kon nu ko daan defee rek la nga koy defee. Waaw, duñ si soppi dara, bis bi duñ si soppi dara. Waaw, su yokkul moom duñ si wàññi dara. Waaw, ñu ngi woowee Baye Fall yëpp su gudd ajuma bi. Waaw, ñu ñëw jàpp si. Waaw, ñu defe ñu ko daan defee rek. Waaw, si barke Maam Serigne Fall. Jërëjëf.
Sëriñ bu naa ku dégg woote boobu rek xam ni bis baa ngi noonu. Incha Allahu rabbi, ni mu ko waxee rek ni ko ñëpp bàyyi xel noonu ci wàllu Baye Fall yi mu woote. Ku woo Baye Fall moom woo ko ci ab liggéey, waaye ku woo Baye Fall it ci bisub Sëriñ Touba, woo ko ci guddig maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, nga xam ni guddi googu nag mooy guddig Sikurlaahi. Noo ngi cay woo kon sunu mbokki taalibe Baye Fall yépp ni mu ko waxee. Bu ko defee nag ñu teewluwaat rek jox soxna yi nga xam ni ñoom itam ñoom la Makaarima àndal liggéey bi, ak di ci jiital soxna Maam Jaara Sarr ak mboolem soxna yi. Kon ñu jox leen kàddu gi nag ñoom itam ñu jotal seenu boote.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi fadala bani adama bil ilmi wal amali, wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadi seydul kawnayni wal ajam. Amma baad, ya jamaatal muslimina wal muslimat, usalli kulla minkum bi taxiyatil islam, aqul lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, di sant suñu sëriñ Sëriñ Muntaxa, Yàlla na fi Yàlla yàggal lool, di sant suñu di ziar suñu jëwriñ Mara Sëriñ Mbàkke Ngom, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq ak taysir. Tey ziar kulluhum rek, tey tuub ci kàddu yi bu baax, tey tuub ci kàddu yi bu baax. Muy mel ni ñun waa daayira Makarimal Akhlaq 306 bu R100 Thiès ñooy amal am ngontum xasida. Ñu di ci woo képp kuy woo asadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah, ñu ngi la ci woo. Di ci woo surtout suñu yaay faal yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi muy R100, ak yaay faal yi nga xam ne ñoo nekk Pekkum Séeréer, ñu ngi leen ci woo ñoo ñëpp. Bu ko defee ñu yemale foofu kàddu yi jox suñu jëriñ ci rek.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu suñu jëwriñ ñi ñu toogal fii yépp, ci njiital sëriñ Lamp Thiam, sëriñ Adam Mbeng ak sëñ Mbacke Madina jëwriñ. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant mbokk taalibe yépp, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla mayee ñu fekkee ko daaw ba teewewaat ko ren. Ñi ñaan Yàlla ñu fekk koy at yu baree baree bari ci barke borom Touba. Waaw, su ngeen gisee jataay bii nag mooy suñu cant gi ñuy amal ak at mu jot moo dellusiwaat. Ñu ngi ko yëgal suñu mbokk dëkkandoo yépp, di ko yëgal mbokk taalibe yépp, di ko yëgal waa R100, waa Daaru Salaam, waa Jàmm Gën, waa Sampaate, waa kër sëñ Ablaye Yàqin ci njiital sëñ Xaarim Sarr. Ñu ngi ko yëgal ak waa Daayraam, ñu ngi ko yëgal soxna Faatu Wañ ak waa Daayraam.
Di ko yëgal waa koñ bi yépp nag, bàyyiwuñu kenn. Di ko jiital ci suñu nijaay Ibra Kànji, ñu ngi ko yëgal. Di ko yëgal suñu papa Ngànna Buuba Jóob, Mor Jaañ ak suñu yaay yi, di ci jiital mère Ndioufa moom mi nga xam ne mooy yaay daara ji, ñu ngi koy jiital ci woote bi. Di woo suñu yaay Fat Caam, suñu yaay Dabaloo, suñu yaay Seynabou Jóob ak suñu yaay Mbeen Faal ak suñu yaay Ñogos, di ko ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla mu may ko wér bu mu dellusiwaat ci mbooloo mi, ndax dafa xaw a tawat boobu ba léegi te am yéene lool ci cant gi. Chaque année moo daan jiitu du togg laax yi. Nañ ko ñaanal Yàlla mu may ko wér ba mu dellusiwaat ci mbooloo mi. Di ko yëgal waa R100, di ko yëgal ñëpp rek, suñu limee dañuy juum. Ah, di wax suñu mbokki dëkkandoo yi ñu génn comme nañ daan def rek, ànd ak ñun ci liggéey bi, génn seen kër dalal gan ñi comme nañ ko daan defee. Ah, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ca bis ba, ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi jégluwaat bu baax ci kàddu yi nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ko defee nag ñu déglu jëwriñ ji Sëriñ Mbàkke Madina Ngom, mu yëkkati ay kàddoom nag jëme ko ci mbooleem liñ doon wax lépp, lu ci leeru lu nekk mu leeral ko, jàllu ci woote bi ba lépp gën a tege ci yoon. Bismillah, Sëriñ Mbàkke.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ak santam, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di dellu di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Muntaqa, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye noonu lañ koy ñaanalee jàmbaaram ji di Sëriñ Saliou Touré, suñu borom yàggal ko lool te mu ànd ak wér. Bu ngeen déggee kàddu yi fi jaar yëpp, day mel ni li matoon na wax yëpp mbokki taalibe yi wax nañ ko, jëm ci bisub xasida bi nga xamante ni moom lañ dëgmal, di ci sant sëriñ bi, baaxoo di ko def at mu jot fii ci R100, di ci woo mbooleem jullit ñi, di ci woo mbooleem ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waaye di jiital ci woote bi Sëriñ Saliou Touré ak mbooleem njabootam gi, waaye di ci teg Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara moom Sëriñ Mbàkke Madina ak mbooleem njabootam gi. Comme ni ko sëñ Lamp Thiam waxee, amaana jarul ñu ci jaaraat, waaye di woo mbooleem kilifa goo xamante ni mu ngi fi ci biir Thiès, di woo mbooleem jëwriñu daayira yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi. Buñ ci jiitalee ci gox bi jëwriñ Aline Diop di jëwriñ fédération Xidmatul Xadim ak mbooleem daayira yi mu àndal ci liggéey boobu. Waaye di woo jëwriñ Ndiaye Gueye mi jëwriñu Majmahun Nurayni Touba Thiès ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi. Waaye di ci woo jëwriñ Xaadim Fall di jëwriñu Majmahun Nurayni Touba Xasida ak mbooleem ñi nga xamante ni ànd nag liggéey ñoom liggéey bi. Di ci woo mbooleem jëwriñ yi ci biir dëkk bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye noonu lañ ci woo it jëwriñ Ndiasse mi jëwriñu mbooleem ñi nga xamante ni ñooy àndee liggéeyu koor gi di ko amal fii ci gox bi ci R100, ci njiital jëwriñ Ndiasse, di ko ci jiital, di ci teg jëwriñ Moustapha Ndiaye, di ci teg jëwriñ Mahet, di ci teg it jëwriñ Basirou Seck. Ñu ngi leen di woo ci bis bi, di ci woo mbooleem murit yi, di ci woo mbooleem jullit yi. Amaana bu ñu limee mën nañoo juum, waaye ñu ngi woo mbooleem kuy dégg suñu kàddu, na nga xam ne lii mooy sa invitation ci bis bi. Bis bi nag mu ngi am samedi, dimanche le 30 avril, di dimanche bi ñu dëgmal, incha allahu rabbi. Niñ koy doxalee nag mooy nañ ko daan doxalee, xëy tàmbali ko buñ jullee fajar ba noppi ci njàngum xasida ak alxuraan, waaye fas yéene ci yëkkati njàngum Nuuru Daarayni comme niñ ko daan amalee ci njiital Sëriñ Kabbu Caam ak mbooleem ñi mu koy àndal. Waaye di ci woo mbooleem imaam yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, suñ ci tuddee imaam Baye Sewru Gueye, waaye ak doomam di imaam Fallou Gueye, imaam Sarr, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax. Di ci woo it chef de quartier yi nga xamante ni ñu ngi ci koñ bi, imaam di ci woo Baye Mar Gueye, di ko woo ci bis bi, ak Baye Mar Ndiaye, waaw, ak mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi yëpp. Di ci woo waa koñ bi, buñ ci tuddee suñu Baye Ibrahima Kandji, suñu Baye Galas Mbaw, Ngana Mbaw, dañuy yóbbaale mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi ci koñ bi yëpp rek. Di ci woo suñu Baye Talla Sylla, di ko mooy suñu baay boo xamante ni saa su ne day ànd ak ñun liggéey bi, di ko ci woo bu baax a baax. Moom ku ci ku ko tudd tudd ci suñu baay Baye Abdou Thiam, mu mel ni bi ñu Serigne Saliou Touré joxee tur moom la ñu booleel boobu ak léegi muy ànd ak ñun liggéey bi saa su ne, te jëfam kenn du ko ci jiitu. Kon mu mel ni woote baa ngi noonu, lépp lu ci mat rek ñu santee ko sëriñ bi, waaye lépp lu ci manqué Ñu xam ne suñu matadi la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فراخ دارين أو زاروا